Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Boobu daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, Xaali Mbay dogoog Xaali Mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga, boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye Xaali Mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi ne mbër mu xees.
Waaye Babacar. Combat ngi noonu Babacar ci géew bi. Diggante Caatu Ngewal
ak Baba Jaxal wandang bi.
Baba Jaxal li mobilisé tey yéeme na.
Waaye stade bi kay moo ko décoré tey.
Baba Jaxal a fi ëpp ay supporters.
Baba Jaxal a décoré stade bi tey waa ji.
Musuma gis nii Baba Jaxal li musu ko topp.
Xale bu tol nii, mbooloo mu tol nii di ko topp.
Waaw, waa jàmm gën a caaro, lu tax ñu mën a supporter?
Ak Sicap Mbao ak Fass Mbao.
Xoolal ma Liss Ndiago bu ñëwee fii ni muy def.
Tali Maam Jaara Liss itam kenn du moom.
Xoolal ma Siteu Tarkinda bu ñëwee li muy def.
Laurent Ndiago bu ñëwee loolu lay def.
Mama Lamine Sarr mbaa xam nga ni nii lay def.
Abou Ndiassé noonu lay def bu ñëwee.
Cey waa jàmm gën ak waa Caaroy.
Ne kuréel noonu lay def.
Ne kuréel noonu lay def.
Laa ilaha illallah, arbitre baa ngi wax ak ñoom Matar Diouf.
Waaye daal man waaru naa ci Liss Ndiago.
Liss Ndiago digganteem ak xale bi.
Ak mag xale ban.
Moom ma déggal ma xale mag lay bëreel de. Waaye mag mu bàyyiwul kenn ku nekk yàlla naaru sogaas.
Moom naaru sogaas.
Na ci bàyyi xel tey la 30 Lamine.
Le 30 juillet.
Heure bii la 30.
Moomoo arbitre sifflé na.
Arbitre ba soufflé na combat ba Lamine.
Combat spécial baa ngi noonu Babacar.
Waa ndeysaan Jëndal production fi jaar. Ablaye Jaxate.
Xaadim man ñoom ñaar ñëpp ci defet lañ jóge.
Waaw waaw.
Dañoo tegale.
Waaw, dañoo tegle.
Muy sama ndey fu ñu jëm.
Dañoo tegle, ku daanu am problème.
Am na waa kii li mu def nii.
Ku daanu am problème.
Coach bi daa jógoon.
Ko ban coach sa jóg ne ko na toog.
Ay waay, combat yërmande waay.
Combat yërmande dëgg ngay gis say.
Baye Jili Tarkinda.
Baye Jili bëgg nañu la.
Mbërë may bëre.
Kat moo ciy mbërëm xale bi Baba.
Ah.
Baba Jaxal ay mbërëm.
Déedéet, caat caat.
Ah, caatu ngewel.
Caatu ngewel ay mbërëm.
Caat boo xoolee moo gën a njool.
Waaw, mais pas tellement ah.
Waaye xale bi Lamine.
Waaw.
Daa gën a liggéey Baba Jaxal mi.
Non, liggéey na.
Yokku na liggéeyam par rapport ak bi mu fiy mujjee.
Amitié fitness laa ko fekk muy entraîné.
Amitié fitness te bu mu ko bàyyeet.
Wala Gris Bordeaux pa waajale woon digganteem ak Balla Gaye.
La ilaha illa foofa waaw fan mbaadu mooy saal ban ko fekkoon.
Mu ngoog.
Maa xam saal ba.
Fala Balla Gaye waajale digganteem ak Modou Lo.
Saal boobu ku ko yor mën naa liggéey de.
Serigne Ndiaye fa la doon entraîné Kalma Ndour.
Serigne Ndiaye itam fa la liggéeyee.
Amitié fitness.
Moom ak Kalma Ndour.
Waaw.
Wax nga dëgg, dem naa ba ca saal ba.
Waaye bul ko fàtte le 30 juillet Jàmbaar production.
Eh waay, Mansour Ba woote.
Diggante Garga 2 ak ambulance.
Lamine bu la neexee nel Modou Dia bu Yoff ak ki nga xam ne moom mooy Dame Sène bu Parcelles Assainies.
Waaye xam nga ne mbaytin fa lay bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Talfa xeex daw na songu mu tëru ko.
Jël.
Tëru tëru.
Baba, est-ce que loolu nga war a bëree?
Waaw, da ko la ko. Sol na ko.
Baba Lal na ko, Baba ngi dóor.
Ah.
Baba bul topp, boo toppee public bi mbaa sa combat du yàqu.
Na nga def ndànk de.
Ah, na suur li muy def de, mbooloo ko topp de.
Mbaa la daloon fils de Zalo du la dal Baba.
Baaxul de, confiance bu bëri bi baaxul de Baba Jaxal. Lamb dañ koy teg ci yoon.
Waaw, boo ko tegul ci yoon rek mu teg la ci yoon.
Bu la mbooloo toppee da ngay bëre yoon.
Boo ko tegul ci yoon rek mu teg la ci yoon.
Lamine, balaa ngaa déglu yuuxu da ngaa war a bëre ba pare.
Door na uppercut, xeex.
La ilaha illallah, caatu.
La ilaha, taf na ko.
Caatu Ngéwél daa mën a xeex.
Daw na jël ko. Mu bañ, taw dàq ko plaqué. Mbot daanu nga.
Baba Jaxal daanu.
Baba daanu nga.
Baba Jaxal.
Baba daanu nga. Wala daanu wut. Trois appuis wala quatre.
Lu xew?
Trois wala quatre.
Lu xew?
Attention.
Arbitre.
Trois wala quatre Babacar.
Lu xew?
Trois wala quatre.
Daan na ko.
Trois wala quatre.
Ah, arbitre na.
Trois wala quatre Babacar.
Na quatre.
Trois wala quatre.
Arbitre na quatre.
Na leer Babacar.
Arbitre na quatre.
Trois wala quatre. Loo gis Babacar?
Arbitre na quatre. Ah, doy na waar.
Trois wala quatre.
Doy na waar samay bët.
Lan nga gis?
Leerul ci samay bët.
Jili Tarkinda am na ndam.
Ah, leerul wala leer na?
Jili Tarkinda am na ndam.
Kon leer na nañ.
Baye Jili am na ndam.
Caatu Ngéwél daan na ko de.
Ak lu mën a xew.
Caat daan na ko.
Trois défaites d'affilée.
D'affilée pour Waaye lii métti na de.
Baba Jaxal. Baba, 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 Baba.
Ah, lii métti na ci Waay Baba, lii c'est dommage.
Oh Baba, c'est dommage. Baba, lii lan la Baba?
C'est très dommage.
Ah non.
C'est tellement dommage Baba.
Loo gis Babacar, trois wala quatre?
Waaw, man daal lu la waay mën a wax mooy action bi gaaw na.
Trois wala quatre, loo gis?
Arbitre nag c'est le maître du terrain Lamine.
Ah.
Kon bu ñu yeboo rek sukkandiku ci arbitre bi wax. Waaye daal xam naa ne doy na waar.
Doy na waar, dina leer.
Doy na waar de.
Ay waay Birahim, bébé Birahim a ngi ni, bébé Birahim a ngi. Ay Momo sa nuroo waale ngi ni bébé Birahim. Xoolal ni ngeen nuroo Momo sumal ci bébé Birahim. Xoolal ni ngeen nuroo borom tubaab jalaaw. Waaw, kon ñoom bëriwuñu spécial bi.
Jeex na, combat jeex na de.
Déedéet, am na ku duggaat.
Surtout Falang la, bëri na ba pare, bëri na ba pare.
Ah, surtout Falang, surtout Falang, surtout Falang yi ngi noonu. Momo sama am Falang, xam nga Falang, Momo?
Luy Falang?
Xamoo Falang?
Xamoo Falang, luy Falang, luy.
Xam nga Falaye Balde?
Falaye Balde paa bi.
Waaw.
Xam naa ko, waaw.
Mbaye Gueye, xam nga ko?
Non, xaw ma ko.
Tigre de Fass?
Wallahi xaw ma ko.
Xam nga Moustapha Gueye?
Waaw, xam naa ko, waaw.
Xam nga Boy Kayre?
Boy Kéré, waaw, xam naa ko, waaw.
Diène Kayre, ndax xam nga ko?
Non, xaw ma Jën Kéré.
Xam nga Bébé Diène?
Bébé Diène, waaw, xam naa ko, waaw.
Xam nga Mbagnick Kayre?
Non.
Xam nga Moussa?
Moussa ban?
Serigne Ndiaye.
Waaw, Sëñ Ndiaye xam naa ko, waaw.
Numéro 1.
Non, xaw ma numéro 1.
Numéro 2 nag?
Kooku xaw ma ko.
Xam nga Grand Mbagnick, Momo?
Billaay xaw ma ko.
Xam nga Kalmu Ndour?
Waaw, Kalmu Ndour xam naa ko, waaw, jël naa ko émission benn jour.
Xam nga Mobile?
Waaw, mobile xam naa ko, waaw.
Waaye Nees, xam nga ko?
Xam naa nees, waaw.
Xam nga Fagala?
Fëgala, non.
Siteu?
Siteu, waaw, xam naa Siteu.
Ada Fass?
Ada Fass xam naa ko.
Zarko, xam nga ko?
Waaw, xam naa Zarko, waaw.
Koo xamul?
Waaw, ñu ma xamul kay moom.
Xam nga Yaadi Koon?
Non, xaw ma ko.
Valdo?
Valdo, waaw, xam naa ko, waaw.
Da nga ko mës a jël interview?
Waaw, interview, waaw, moo tax ma xam ko.
Ñi nga mës a jël, xam nga leen?
Mais Valdo mosuma seetaan combat am quoi.
Mosoo seetaan combat Valdo?
Déedéet.
Valdo Eumeu Sène, seetaanoo?
Man Eumeu Sène men.
Men, waaw.
Ah bon, kañ la?
2018.
Ku daan?
Eumeu Sène.
Ah bon.
Moom la Eumeu Sène déggee nangoo roi bi.
Ah bon, moom la seetaan moo de.
Yow seetaanoo dara kon.
Wallaay.
Jërëjëf.
Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Boobu daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, booy Kayre ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, booy Kayre ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, xaali mbay dogoog xaali mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga, boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye xaali mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa soxna si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi ne mbër mu xees.